Waaw.
Bëla baax.
Naa sol grand boubou nag. Waaw.
Lu tax nga laal ko tey?
Waaw, parce que bés bi moo toll noonu.
Bis bi moo toll noonu.
Waaw.
Moo waral nga sañ sa grand boubou.
Waaw.
Nga del si tey ànd koog sa yaay Ajaratu Kiné Lam.
Waaw.
Loo yëg tey?
Waaw, bon, bi mooy sama retour ah. Depuis koor gi ba léegi. Am nañ ci contentement bu mu dalee ci suñu bàjjen. Donc on est venu, dañuy ñëw échauffé wu tey. Waaw, comme ça ñu tëjwaat affaire yi.
Mais noo dundee démb ak tey?
Waaw, démb ak tey concept Youssou Dieng la. Moo ko créé, moo créé concept bi. Moo ne Ajaratu Kiné Lam démb, Wally tey.
Mais yëg nga ne démb wàccee na fi, est-ce que tey dinañ fi wàccee?
Waaw, mais tey xam nga tey yow tey Tidiane Daba moo ko jox basé yow mu sol yow. Waaw, tey damay yëngal
ah. Jël choix am li nga xamante ne mooy tey, comme que ñëpp xam nañ mooy jël choix am porté ko ci yow. Ñu wax mu dëggal boppam ne man maa sentir Wally. Te moonte Sénégal bëri na ay waykat, loolu lan la def?
Waaw, ça fait plaisir nag. Ah, ça fait plaisir vraiment. Vraiment. Et modestie à part, ah, je suis l'idéal. Waaw. Je suis l'idéal.
Mais mënuñu dem parce que clip bi tamit mu ngi tukkal jamono. Gis nañu ne originalité nga ci daal di wane, gis nañu ne li nga xam ne moo di suñu culture nga daal di wane. Wurus, wurus tukkal na jamono te demagul fenn.
Waaw, wurus de xam nga gars yi ñoo ko bëgg moom. Il faut xam nga bëgguma woon bàyyi mu nelaw noonu, xam nga. Man daal di koy defar noonu rek ñu foowee ko ak sama gars yi waa Mborodi, ah, ñoom El Hadj.
Clip bi nan la jógee?
Bon, généralement nag bi yoon, pour être vrai, pour dire vrai, lépp dama ko bàyyi ci loxo El Hadj.
D'accord.
Waaw.
Mais ku gis clip bi, ku gis clip bi day xam ne scénariste da cee taxaw, da ngay xam ne loxo scénariste mag jaar, maanaam dañ ko bind.
Jaar na ci, jaar
Waaw, mais il s'appelle El Hadj Sissoko ak frère am Momo, ah, ak équipe am vraiment, ah. Maa ngi gërëm aussi waa Young Fresh, sama waa samay xarit la, ñëw ak groupe waa mag ñëw. Yeah, vraiment.
La xaar li Kiné Lam def tey yow nga def ko. Boo jiitoo say rakk nga tàllal leen loxo, li Kiné Lam def tey mën nañu xaar Wally Ballago def ko.
Yow xam nga ni je suis comme ça, non?
Defaat ko, tàmm nañ ko ci yow.
Incha Allah.
Lu tax tey nga choisir album international bi def ko tey ci sa bisu anniversaire u Kiné Lam?
Non, dafa tombé, dafa tombé, dafa tombé, waaw, dafa tombé, yeah.
Mu mel ni nga joxoon rendez-vous say fan si def nga ko, ne woon nga leen vendredi benn dina génn, benn génn na. Lan la ñu mën a xaaraat ci Wally Ballago Seck?
Du tout. Du tout.
Lépp.
Du tout, waaw.
Ay ca kon ñu dem.
Waaw.